Am fula la, ku am fayda la. Mu wóor na ma ne su yoree dara, dina ko yore noo xam ne waa Ngoundiane dinañ ci xej, wante ñun dinañ ci am li nga xam ne moo gën ci ñun. Li koy def nag mooy ñi ci kaw xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Man de, ma personne dara, je sais que avec humilité laa koy wax, ton prédécesseur ak politique ni mu rëbe, ma mën a ànd ak moom, jikkoom la. Danga maa dimbal ma sant la, parce que sama yaay def ma koo santoon, samay bokk sant ma ko. Xëy na nijaay Moor nekku fi, wante dinaa sant kenn muy Abdou Koura Sène. Dinaa sant aussi Mbay Jon sa mag, beneen Mbay Jon mi xam naa mi ngi ci salle bi. Dinaa leen sant ci ni nga xam ne taxaw lañ ñu. Wante nag dafa am koo xam ne mi ngi fi, muy mami mii, muy sa soxna. Maa ngi koy sant, di sant yaayam. Gis ngeen école yi am Ngoundiane en 96, forum bi ñu defoon, je pense que yow yaa yoroon, yaa nekkoon rapporteur commission ba. 38 classes lañ ne woon moom lañ bëgg, parce que 17 classes moo amoon Ngoundiane, trois écoles, 17 classes. Mais bi monsieur inspecteur Sall ñëwee ak sama jigéen Fat Ndiaye di yaayu mami mii, ñoom ñoo tax Ngoundiane dama doon ñëw, mu ne ma: Sama càmmiñ, loo soxla ma def ko. Looloo tax école yi bare nii ñu baree Ngoundiane, parce que lu ma bëggoon mu def ko. Kon maa ngi koy sant, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Da nga am chance bi nga xam ne leader yu politique yu bëri amul, mooy ay xale yu góor ak yu jigéen yu toll ci entre 18 dem 35 ans, yi nga xam ne boo leen nee foo leen woo ñu daw ñëw, nekk mbooloo mat nañ 100 à 200 personnes. Lu ñu wax ñu ne Mbaye Dione, loolu leader bu ko am, leader de dimension internationale. Xam naa xam nga fuñ la toll, fuñ la taxaw. Mais dama bëggoon rek à travers fii ma gërëm leen bu baax a baax a baax, parce que man itam sentir naa seen apport ci campagne. Donc les jeunes yi bokk ci mouvement Dooleel Mbaye Dione, donc je vous rends un hommage vraiment appuyé, parce que campagne bi yéen a ko commencé, ñun dañoo ñëw rek eggal. Donc joka njal mu toll ci jigéen ñi. Yeneen candidat yépp fu ñu campagne nekkul ci jigéen ñi, ci xale yi lañ campagne ak ci ñeent quelques góor yi, parce que jigéen ñi nee nañu ñii Mbaye Dione lañ àndal, pare nañ, ana ñu dem ci kanam. Yéen a yeey, yéen a yeey de. Ku jël 40 millions jox leen, ne leen seetoo leen di wut seen ci wut li ngeen ci am, di distribuer matériel, di def commerce. Ku jël centre bu mel nii, wut ay machine de transformation jagleel leen ko. Ku jël dëkk bu nekk teg fa mu kii marché international presque ak bi nga xam ne c'est moderne, nee leen dem leen foofu di jaay. Ku jël dëkk bu nekk wut foofu dispensaire, wut ay kii, ay infirmier, wut ay personnel bu qualifié, wut foofu ay échographe, nee leen dem leen faju, dem leen seen dëkk faju ji. Dañ leen di defal fii tool ngeen moomal ko seen bopp, kenn du leen. Loolu yëpp sargal bi la. Donc jàpp ngeen ki ngeen war a jàpp, ànd ngeen ki ngeen war a àndal.
Ñuy sargal monsieur le maire, di ko remercier ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def au niveau de Ngoundiane, ci domaine bu ne nag. Boo laalee jigéen ñi, loxo ma nga ca, nga laal jeune fille, loxo ma nga ca, nga laal étudiants yi, loxo ma nga ca, chauffeur yi, ASC yi, bàyyiwul kenn. Te loolu lu jafe la. Donc kon moom xoolul ku far ak moom, xoolul ku farul ak moom, ñépp la boole yemale. Association yi soo waxee rek ñu ne dajalewu leen, su ngeen defee ba am kayit rek mairie bi jàppale leen. Te loolu bu doon xool ñi far ak moom mu koy def, kon loolu du am. Kon ñépp la yemale, xam na ne moom moo jiite Ngoundiane, amul xaaj amul seen. Au niveau national. Nga xamante ne turu monsieur le maire bi ñuy dégg, vraiment bëgg nañ leneen yokku ci nag. Waaw, ndax bëgg nañ dégg.
Dégg député maire wala ñu dégg monsieur le ministre, ndax Ngoundiane nag romb nañ foofu. Bu ñu suñuy wax ne il est l'homme du département, du hasard, ndax ku ne xam ne département Thiès mi kuy wax ngay wax ne yaa ko gagné wala yaa ci ëpp responsabilité te monsieur Mbaye Dione nekk fi, da ngay wax lu la neex, ndax maire yi nekk biir Thiès yépp ñu nekk au niveau du département de Thiès xam nañ ne il est l'homme du département ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def di ko jàppale ndaw yi nekk ci département bi. Mais pourcentage bi ñu am, Benno Bokk Yaakaar am au niveau du département de Thiès, bu nekkul woon moom du am. Kon nag ñu ngi lancé un appel solennel au président de la République, ñu wax ko xam di ko xamal ne ñun bëgg nañ plus de responsabilité, ndax nag loolu buñ ko amee du suñu chance, mérite la. Ndax lii monsieur le maire def, am na ay député maire, ay ministres yoo xam ne ay maire lañ seeni gox te dañ leen daan, dañ leen duma.
Sant la, gërëm la, Mbaye Dione. Loo liggéey Ngoundiane doyul. Mbaye Dione, loo liggéey Ngoundiane doyul. Mbaye Dione, mënuloo fay waa Ngoundiane. Seetal ma lii, seetal ma lii, Mbaye Dione. Ngoundiane a ngi nii, Ngoundiane a ngi nii. Mbaye, waa Lang jee yow lañu faral, waa Lang ji it yow lañu faral. Ñiy dox ci mbir mi di karang kandang ñooñu nag saafu.
Sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant population Ngoundiane, parce que fi nu jógee élection yi, boo xoolee li xew ci Sénégal, xam ne mbër yu bari daanu nañu. Bu nu Yàlla mayee ñu gañe, war nañ ci sant Yàlla, waaye ñu gañe avec la manière, mooy gañe boo xam ne kenn gañewu ko ci département Thiès, muy 100 bu nekk ñu am ci 60 ci scrutin départemental bi, 100 bu nekk ñu am ci 65, te kenn defu ko ci département yi. War nañ dolli sant Yàlla, waaye war nañ sant population Ngoundiane, parce que buñ ñu jëpp woon de duñ ñu fal, falaat ñu, falaat ñu, mais falaat ñu surtout avec la manière. Loolu signal bu fort la. Signal liñ ci décrypté mooy nee nañ ñu li ngeen def baax na, gis nañ ci suñu bopp, waaye yokk leen ko, ngeen gën ko ful. Message boobu nag dégg nañ ko, jàngat nañ ko, ba tax na danañ gën a góorgóorlu ba li ñu defoon Ngoundiane ñu ful ko, mais confiance bi ñu amoon ci ñun Yàlla yokk ko. Dégg nañ ko nag, te yaakaar naa ñiñ ko seqal dégg nañ ko, parce que ay kilifa la ñu nekkal ci réew mi, ñu jiite coalition bi, ñu ŋànk réew mi, te kilifa yooyu yaakaar nañ ne war nañ xam ne buñ ñu dooleelee, dooleel Ngoundiane dana gën a law ci département bi. Xam nga département boo xam ne da nga ñàkk chef lieu commune ba, ñàkk trois communes ba fa nekk ville ba, maanaam les trois communes, ñàkk yeneen commune ci département bi, muy Touba Toul, Pout ak Diender. Mën naa ne bu dul woon apportu département bi, Ngoundiane a sauvé les meubles. Ngoundiane bokk na ci commune yoo xam ne bu ñu gañee département bi, Yàlla ak Ngoundiane la, parce que indi nañ plus de 5000 voix, 5000 xob yoo xam ne dañ ko teg yóbbu ko ci conseil départemental. Bu ñu gañee département bi, Yàlla ak ñooñu ak yeneen responsable yi nga xam ne ku mel ni ñu ñun def nañu ay effort. Waaye li ci am solo mooy gañe nañu, mais li Ngoundiane def kenn defu ko. Waaw, ñun suñu politique Ngoundiane yëpp la soxal, doomu Ngoundiane yëpp, waaye centre d'intérêt bi mooy jigéen ñi ak jeunes yi, parce que ku dooleel jigéen, dooleel ndaw rek, dooleel nga société, parce que ñooy moteuru développement. Ba tax na jigéen ñi, lu ñu def ci ñoom danañ ko ful. Teg nañ ci ñoom kees boo xam ne 40 millions lañ fi teg. Kees boobu dinañ ko yóbbu ba 100 million pour jigéen ñi. Fonds boobu nga xam ne dañ koy leblante, ñu mën ko yokk. Tabaxal nañ leen ay marché yu mucc ayib yu dëkk yu mel ni Mburwaay, yu mel ni Seew Xay. Marché yooyu dinañ ko gën a continuer tabax ci Ngoundiane Pay, ci Ngoundiane Dior, ci Kam Diak, ci dëkk yu mag yëpp ak Mbayeen Diak. Donc jeunes yi également, comme ni ma ko waxee, ñu ngi leen di jàppale ci wàllu infrastructure sportive, ci wàllu éducation, ci wàllu santé. Dinañ ko ful. Stade bu ñu tabax bu mel noonu, dinañ tàmbali liggéey bi au niveau de Diack, parce que bañ koy tàmbali fii, mur de clôture lañ defoon. Bëgg nañ avant 5 ans yi de mat ñu am stade moderne comme bu ñu am Ngoundiane, incha Allahu rabi. Danañ continuer tabaxal leen ay maison des jeunes comme bu mel ni fii ñu daje tey. Dañ ci tabax, am nañ buñ ci tabax Diack, danañ ci tabax Càngaay, dañ ci tabax Mburwaay, dañ ci tabax Sewxay, dañ ci tabax ci dëkk yu mag yëpp. Danañ tabax également marché au niveau de Kër Ibra Kane ak Xurwa, yokk carte sanitaire bi, Bu ko defee Ngoundiane, en tout cas infrastructure yi dina am gën a taxawaay. Appel bi may lancer rek mooy am na commune ak ville yoo xam ne biñ ko ñàkkee parce que dañu am ay liste parallèle, dañu diviser wu. Appel bi may lancer nag mooy li tàmbale ci leader yi, nañu créer les conditions ba leader yi àndaat, responsable yi àndaat au niveau de chaque commune. Buñ ko defee ci département bi, awma benn xel yaar ne dinañ gagner département bi largement. Te ni mu valable ci département Thiès, noonu la valable ci département yu bëri. Nañu fàtte suñu division. Et je pense que président de la République, il a suffisamment d'informations pour choisir en tout cas les profils qui vont porter les couleurs du département aux prochaines législatives.